Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal ak 3MD Énergie ñoo leen di may seen revue de presse.
Tali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy duñuy xibaar naan ñu Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social, environnemental, député yi gas nañu ba mu xóot daal leen di suul ci Assemblée nationale. Yéen kaay gi nee na supprimé nañu leen. Ministre bi ñu dénk wàllum yoon di Ousmane Diagne ma ngi woon ci Assemblée nationale, maanaam ci péncum ndaw réew ma, daan nay wax ne Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social, environnemental ñu supprimé leen lu am solo la, ndax dañuy sakkanal alalu réew mi. Bi ñuy voté, ñi nga xam ne ñoo ànd ñu supprimer ko ak ñi nga xam ne ñoo ci àndu la. Am na lu toll ci 134 ci député yoo xam ne ñoom ànd nañu ngir ñu jële fi Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social, environnemental. Am na lu toll ci juróom-ñetti député yoo xam ne ànduñu ci woon. Am lu toll ci ñaar ñoo xam ne abstention, maanaam ñaar ñoo xam ne dañu cee maando. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien ñu xëy fekk fa kàddu ministre Ousmane Diagne mi ñu dénk wàllum yoon ci réew mi, daan nay wax ne yëngu-yëngu yi nga xam ne moo amoon Sénégal ci atum 2021 ba am ñu bari ñoo xam ne ñàkk nañu ci seen bakkan, loole lépp duñu ko bàyyi mu naax saaye, maanaam dinañu ko leeral, dinañu xool ñi ci faatu ñan ñoo leen faat, waaye tamit ñi leen faat danañu xool ñan ñooy commanditaires yi, maanaam ñan ñoo ko digale, ñan ñoo ko santaane, lépp danañu ko leeral. Moom ministre bi ñu dénk wàllum yoon ci réew mi ci Assemblée nationale laaj nañu ko lu jëm ci mbiri Fulbert Sambou ak lu jëm ci mbiri Didier Badji, nee na loolee jamono ji ma ngi instruction, maanaam ñoo ngi ci enquête, danañu ko leeral. Moom ministre bi daan nay wax ne ñi nga xam ne ñoo raye ak ñi nga xam ne ñoo leen yebal ñëpp dinañu leen toppoo. Yéen kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci événement yi nga xam ne moo fi amoon ak lu jëm ci wàllum nervi. Keroog ci Assemblée nationale am na benn député boo xam ne def na fa ay révélation. Député bu tudd El Hadji Babacar Tambédou dëkk Grand Yoff daan nay wax ne mbër mii di Zarko gis na Zarko mu ànd ki nervi doon tiire ci askan wi. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yore xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñoo doon rayaate ak ñi nga xam ne ñoo ko doon santaane, ñoo ñi ñëpp jamono ji ñoo ngi leen di traqué. Yéen kay gi de Libération, Ousmane Diagne, ministre bi ñu dénk wàllum yoon ci réew mi, daan nay wax ne événement yi nga xam ne moo fi amoon ba am ñu bari ñoo xam ne ñàkk nañu ci seen bakkan, maanaam umpul kenn ci réew mi, ndax événement yi ñëpp ñoo ko doon gis en direct. Lu mel noonu nag yéeme na, garaaw na genn xeetu garaaw goo xam ne maanaam munuñu ko ñàkk bañ a leeral. Yéen kay gi di Walf Fadjri na mu ko xëy tuddee ci xëtamu njëkk, la traque lancée, jamono ji door nañu lu jëm ci wàllum topp gi mbiru Didier Badji ak Fulbert Sambou ak mbooleem ñi nga xam ne rey nañu leen, lépp dinañu ko leeral. Yéen kay gi de la Tribune ñu xëy fekk fa maître Moussa Bocar Thiam, daan nay wax ne loi amnistie bi bu ñu ko fi jëlee dinañu mën a topp président Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko tamit dinañu ko mën a toppoo. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien, Ousmane Diagne, ministre bi ñu dénk wàllum yoon ci réew mi, daan nay wax ne lu toll ci juróom-ñeent ci ay kaso yu bees yoo xam ne ñoo ngi koy tabax. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy wax ci Covid 19 ak li ci ministre bi wax, daan nay wax ne jamono ci maanaam information ubbi nañu ko ci, ubbi nañu ci l'enquête boo xam ne bëgg nañoo xam xaalisu Covid 19 bi ana ñan ñoo ko luubal, lépp bëgg nañu koo leeral. Kàddu ministre Ousmane Diagne la. Ousmane Diagne mi këful réew la. Yéen kay gi de L'As xëy génn nañu Ndakaaru yóbbu ñu diwaanu Mbàkke, di ñu xibaar mbir mu doy waar, mbir mu yéeme moo xam ne moo xew ci kaso bu Mbàkke. Ci kaso bu Mbàkke ba am na koo xam ne Aliou loolu tudd, am lu toll ci 59 ans, maanaam 59 at moo ñàkk bakkanam ci kaso bi. Waaye nag procureur Mbàkke dafa santaane woon ngir ñu autopsie ko xool lan moo ko faat, waaye nag ay mbokkam dañoo lànk. Yéen kay gi de L'Info ak Enquête ñu xëy fekk fa Amadou Ba muy tàllal opposition bi loxo. Amadou Ba nee na ñun opposition bi ñëpp la ñu war a joxante loxo, daa di booloo mën a jàmmarloo ak nguur gi ngir nguur gi mën a dakkal njomba ye girawal yi nga xam ne nguur gi ma ngi koy def ak jalgati yoon gi nguur gi nekkee. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu parti politique yu bari yi nga xam ne mooy jàbba jonge ci réew mi, nguur gi bëgg na koo lijjanti. Nguur gi nag bëgg na ko lijjanti ndax dafa bëri ay parti politique yoo xam ne maanaam ay parti politique dóorkat lañu, duñu mos a dem ci ay élection di langamitu. Yéen kay gi di Vox Populi ñu xëy fekk fa Marie Rose Faye bu Pastef, daan nay wax ne ab délégation spéciale mën nañu ko yóbbu sax ci mairie bu Ndakaaru bu ñu demee ba xool ne amul kenn koo xam ne mën naa jiite mairie bi, koo xam ne mën na koo jiite ba pare di ko doxal. Bu ñu ko gisul, ab délégation spéciale mën na faa dem. Ma dem ci journal bii de L'As fekk fa maître Moussa Bocar Thiam, daan nay wax ne Barthélémy Dias jële gi ñu ko jële ci mairie bu Ndakaaru loolee teguwul fenn te loolee jalgati yoon la, maanaam ab préfet ci boppam moo mënut a dàq benn maire. Loolee kàddu maître Moussa Bocar Thiam la. Yéene kaay gi de la Tribune xëy duñu xibaar naan ñu Barthélémy Dias li ñu ko def ni mu tudd mooy jaay doole lu tudd, dañoo violer loi bi ndax article L193 code électoral bu Sénégal li mu wax mooy ci mbiri Barthélémy Dias Conseil constitutionnel moo war a xool càmbar ba xam Barthélémy Dias war nañu ko jëlee Assemblée nationale waaw wala déet. Yéene kaay gi di Enquête ñu xëy fekk fa Birame Souleye Diop, ministre bi ñu dénk wàllum énergie, daan nay wax ne yàggatul dara courant bi dinañu ko wàññi. Daan nay wax tamit ne Sénégal mi ngi jëm ci transformation phosphate, maanaam phosphate bi ñu koy traité di ko defar fii ci réew mi, di ci defar engrais, bu ko defee engrais bi mën a yomb loola. Waaye nag moom ministre Birame Souleye Diop mi ñu dénk wàllum énergie daan nay wax tamit ne matériel yi nga xam ne moom la ñuy tabaxee lépp dañu ko bëgg di ko liggéey ci réew mi, te loolee.
Lu mën a nekk la. Yéen kaay gi de L'Info xëy duñu xibaar naan ñu njiitu réew yi nga xam ne ñoo bokk CEDEAO niki démb dajee nañu ca diwaanu Nigéria, doon fa waxtaanee lu jëm ci wàllum Alliance des États du Sahel. Ñi nga xam ne ñoo bëgg a génn ci CEDEAO, xam ne 29 janvier 2025 la ñu war a génn ci CEDEAO, loolee la ñu doon waxtaanee, maanaam Mali, Niger, Burkina Faso, ñooñee nga xam ne ñoo bokk ci kuréel gii di Alliance des États du Sahel ñoo bëgg a génn ci CEDEAO, te loolee ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir CEDEAO bëgguñu lu nu mel. Loole nag moo tax président Bassirou Diomaye Faye mi ñu tabboon ngir mu nekk médiateur bi doon lijjanti diggante CEDEAO ak Alliance des États du Sahel, yokk nañu mandat président Bassirou Diomaye Faye ngir mu xar si nank tuba yëma ba ñooñee delloo si seen xel. Yéen kaay gi di Point Actu xëy duñu xibaar naan ñu Madiambal Diagne tey jii dana wuy ji ca sûreté urbaine ci plainte boo xam ne homme d'affaires bii di Abdoulaye Sylla moo ko plainte ak Diop Taïf. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien ñu xëy fekk fa Serigne Gueye Diop, ministre bi ñu dénk wàllum commerce ci réew mi, daan nay wax ne fëgg jaay bi léegi tey ñu commencé koo tere ci réew mi. Ñi nga xam ne ñooy jaaykatu fëgg jaay, ñoom nag mer nañ ba futu lànk lu ni mel. Yéen kaay gi di Le Quotidien ñu xëy fekkaat fa Serigne Gueye Diop muy leeral ci lu jëm ci fëgg jaay bi nga xam ne wax nañu ne dañu koy tere ci réew mi. Nee na nag tere googee du léegi nii lay am. Yéen kaay gi di Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñooy waa CEDEAO, ñoom nag d'accord nañu ngir nag ñu taxawal ab tribunal spécial ngir man see atte Yaya Jammeh mi fi nekkoon ay jamono njiitu réewum Gambie. Yéen kaay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu état bu Sénégal dina taal ay vaccin Covid 19 yoo xam ne dañoo périmé, maanaam dafa am ay vaccin Covid 19 yoo xam ne dañoo yàqu ci réew mi. Vaccin yooyu nag bi ñu ko xayma 50 milliards la. Khadim Bamba Fall moo ko xamle ci journal bii di Vox Populi, ndax daan nay wax ne direction de la prévention ñoom bindoon nañu président Macky Sall na ko vaccin yi soxlawuñu ko, waaye nag Macky Sall faalewu leen woon. Vaccin yooyu nag jamono ji moo périmé, te vaccin yooyu nag 50 milliards la ci sunu koppar moom la ñu fas yéenee taal.
Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal ak 3MD Énergie ñoo leen doon may seen revue de presse.